Salaam, comme niñ leen ko waxeetee woon rek depuis si suba ba léegi, ñu toppal leen appel bi, macha Allah, nga xam ne Seydina Limamou Laye moo woote. Donc depuis si suba, comme niñ leen ko waxee woon rek, avec Sister Eva fii ci Média Info TV, ñu xëy ak yéen depuis si suba Cambérène. Donc jógee nañ Cambérène ci ngoon gi nii, ñoo ngi fii ci Ngor ci xumtu mi. Donc ñëw indi leen lépp lu fi xew fii ci Ngor, wan leen ko. Fii mooy xunt bi, fii mooy xeer bi, fii la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam nekkoon. Donc tey ngeen gis mbooloo mi fii, macha Allah, comme ni ngeen ko gisee woon ca Cambérène ci suba. Tuwaar fakal la, ñëpp def seen yu weex nekk fii. Yéen a ngi dégg noonu ci ginnaaw animation bi, jàngi yeeg lépp. Ñu dem ak yéen interview bi, laaj leen, waxtaan ak taalibe yi. Ko waxee rek, ñu ngi fii ci xunt mi Ngor. Donc ma chérie, ñu taseeg yow fii, war laa laaj lan nga yëg tey depuis si suba ba léegi, lan nga yëg ci mbégte ak ci contentement ak nan nga gisee fii ci Ngor?
Ah, maa ngi leen di fay. Fii moom xanaa kontaan rek, macha Allah, xol yëpp fees na. Depuis ci suba ba léegi, commencé Cambérène ba fii. Dellu di sant Yàlla rek, gën a sant Yàlla ci xéewal gi ñu defal ci gëm Seydina Limaamu alayhi salaam. Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, alhamdulilah, sant Yàlla. Moom nee na kontaan la def, ah, ak mbégte, yëg ci xolam lu mu mësul yëg. Donc kon nu ñu leen ko waxee woon rek, ñu ànd ak yéen rek ba tey defal leen ay interview. Comme yaa booy, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di kontaan ci fekk bi ñu la fekk fii ci appel bi fii ci Ngor. Macha Allah, tubaar fakàlla, nga jonga ma lool, macha Allah. Donc yaay, ma ñëwoon pour waxtaan ak yéen fii ci Média Info TV, ñu gis seen teewaay. Ah, ñu lay laaj nag, lan nga yëg tey ci bisu wooteeg Seydina Limamou Laye bii, ak lan nga yëg, ak lan moo fii sa, lan nga gis loo xam te ne bi si yokkute loo dundoon daaw dund ko ren, donc ak lan ngay wax?
Ah, maa ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax suñu bés bi, macha Allah, di kontaan bu baax a baax. Yëg-yëg bi moom mënuñu ko wax parce que gëm-gëm la rek, macha Allah. Donc di kontaan bu baax, di ñaan Yàlla fekkee déwén ñun ñu gën a yokk. Waaw, ñun moom ay Laayeen lañ rek, waaw, fier d'être Laayeen, macha Allah. Voilà, muy noonu.
Waaw, kon suñu yaay ji nee na moom fier d'être Laayeen, kontaan na, xolam sedd na, am na yëg-yëg, donc am na lu mu yëg. Donc kon dafa mel ni li mu yëg rek la ñëpp yëg, ndax Seydina Limamou bu wootee, defe naa ne bisam bi di 145e édition. Donc yaakaar naa ne yëg-yëg bi mu yëg moom la ñëpp yëg suba ba tey, depuis Cambérène ba fii ci Ngor, koo wax benn yëg-yëg bi la lay wax. Donc kon ñu gën a xuus ak yéen rek ci biir, gën a waxtaan ak nit yi rek, ku ñu taseel mën a waxtaan ak yéen. Ah, fii ci Média Info TV, donc ñu ngi fii ci Ngor ci xumt bi, ci appel Seydina Limamou Laye wooteem ci édition 145e édition fii ci ren. Donc ñu toog ak suñu papa ji. Papa, ñu lay laaj lan nga yëg tey ci bisu appel Seydina Limamou ak tey sa teewaay fii, lan nga yëg loo xamante ne bii mën nga koo nettali tey ñi nga xamante ne bi ñu ngi seetaan fii ci Média Info TV?
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dem jàmm, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Yàlla dogal mu itam dogal na tey jii ñëpp ñëw ni fi teewa tey ngir Ngor, mu appel boobu ci Ngor. Fii la nga xamante ne moom la Seydina Limaamu déparé woon ca démb, jaaraat fii doon waxaat bu yoonam. Man ñu ngi ñaan suñu borom, Yàlla nañu ci Yàlla defal jàpp, defal ko boole ba julli di góorgóorlu ba xam ne aussi tam li ñu ci wax mooy fii mooy Ngor rek, fii mooy Ngor, fii mooy béréb bi nga xamante ne fi la Seydina Limaamu wàcce. Bi mu ko wàccee ba pare rek soog a tasaare ci réew bi. Bu ëllëgee nga xamante ne daana jóg fii ay wax ay jamono dinay fekk fi jóge fii, bu fi jógee ay bëri yoo xamante dina fi dox juróom-ñaari wax di jaar di xool ban xol la war a wàcc. Ba Yàlla dogalee ba mu xam ne nag fii la suñu borom sopp la ma pam pour mu wàcc fii, moo waral tey jii ji mu doxal ko ba indi foo xamante ne pour ñëpp xam ne tey bay Seydina Limaamu Laay moom la Yàlla woone fii tey. Ba loolu moo ci am solo. Ba tey lii moo waral jataay bi, lii lépp tey Yàlla dogal na tey ji, alhamdulilahi rabbi alamin. Ba mu daan commencé sa démb, tuuti la woon, tuuti la woon, ñaan benn, ñaar, ñett, ñeent, ba léegi tubaab fa kàlle, ba léegi mu nekk ay millions. Kon lii bu Yàlla dogalee tey ñu bokk fi daje ak ñun ñi nga xamante aussi itam Te ba muy am booba ñun ñi xamuñ sax duñ fi nekkam déet. Man yàlla noonu yàlla dimbali ci war mooy Seydina Limaamu Laay mi nga xamante ne moom la ñu baaxee baaxale te démb mën a démb mën a tey, mën a démb tey, moom tey mu nekk tey jii tey ñëwul fii ci xeetu Mohamed, ñëw fii ci xeetu Ngor. Man loolu laa ciy sànni tuuti rek, damaa xaw ndax yàlla noonu yàlla dimbali. Kontaan nañu trop. Yéen ñi nga xamante ne yéen a ko fekke nag ñu fekk ñu fi, yàlla na leen yàlla dimbali mboolem sab barke Baay Laay Seydina Issa Rohou Laye. Jërë ngeen jëf laay.
Amiin.
Jërëjëf.
Ok, jërëjëf papa, kontaan nañ. Kàddu yi mënu ci woon a ñàkk, macha allah. Ñu lay ñaanal yow tamit gudd fan ak wér. Yàlla bàyyi la ci sa kanamu njaboot, bàyyi sa njaboot ci sa kanam ba ay at yu baree bari bari ñu fiy tase fii ci Média Info TV, ñëw couvrir lu toll nii wooteeg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam di 104 145e édition. Donc ñu ñaan yàlla di ko fekkee ay at yu baree bari, di la ñaanal gudd fan ak sa njaboot ak ñi nga toogal ñëpp papa, jërëjëf. Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, nuyu naa leen, macha allah, sama jongama yi toog. Donc fii Média Info TV ñu ñëwoon tey ci appel bi wooteeg Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam si 145e édition. Donc ñu fekk leen ngeen toog fii ci Ngor depuis si suba ba tey, comme ni leen ko waxee woon rek, ñu ngi ànd ak yéen di leen won appel bi, dara du leen fi ump. Ñu ngi xëyoon tey Cambérène, gontu ñëw fii ci Ngor ci xuntu mi. Waaw ma chérie, ñu lay laaj tey lan nga yëg, lan nga yëg tey ci bisu wooteeg Seydina Limaamu bi, ak donte xale nga, ndaw nga, heure bi mënoon na la fekk feneen, mais li tax nga ñëw macha allah yiwu lool, sol lu weex macha allah, jonga ma lool. Ñu lay laaj lan nga yëg tey ak lan moo waral tey sa yëg-yëg, li nga yëg dañu ko bëgg a xam, nga bokk kook ñun, ndax yow ku la xool xam ne am na loo yëg.
Waaw, ça va, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di ziar. Ah, tey moom franchement mbégte kese laay yëg. Instant bi ku gis sama kanam sax xam ne maa ngi bég di bee di gën a belli. Franchement mbégte bi neex na lool, appel bi tamit commencement bi neex na, neex na trop. Yàlla nañ ko eggalee si jàmm ak salaam incha allah.
Amiin. Waaw, kon sa contentement ak sa mbégte rek ngay fësal. Donc ñu leen ñaanal ay at yu bari ñu daje fii avec Média Info TV. Donc ca kaw ca kanam, ñu leen di ñaanal seen appel yàlla na ko yàlla nangu ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ak ba tey fii ci Ngor ci xunt bi ñu fekk fi suñu belle dame, fas yéene koo laaj, fas yéene waxtaan ak moom, moom nan la gisee appel bi tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ah, appel bi yëg-yëg la, ndax wax dëgg yàlla Seydina Limaamu gëm ko yombul. Seydina Limaamu nee na mbaal mii de laay jën wu ci bokk bala ñu laa mbaal di nga ñëw, jën wu ci bokkul balaa gaal gee teer di nga génn. Maanaam du ku nekk koy gëm.
Macha allah.
Ba pare ñun sunu maam moo njëkk a gëm Seydina Limaamu. Maam Thierno Niang Laay bokk na ci saxaaba Seydina Limaamu yi. Ngor gi ngeen ñëw nag, xuntu mii fi la leer gi nëbbu junniy at.
Waaw, bëggoon nañoo xam loolu lu ne ci xunt bi, bëggoon nañ ko xam.
Xuntu mii fi la leer gi nëbbu junniy at. Bu guddi jotee muy wër àdduna di tànn jigéen bu sell bu mu juddu. Ba mu juddu ci maam Kumba Ndooy Laay, muy xeetu lébu, xeetu lébu nekk ñu yaatu, ñu mën a yaatal, ñu mën a uuf, ñu baax. Moo tax Seydina Limaamu judd ci ñoom. Seydina Limaamu nag boo ko gëmee moom daray hasard amul, bu appel jotee da ngay aalu rek. Yëg-yëg la, yëg-yëg la. Boo gisee laayee ni ñoom ñëpp a dal, ànd ak yar, civilisé, loolu du hasard, leer la. Yal na nu yàlla saxal ci say gëm Seydina Limaamu, ñuy appel ay ati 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 at ci barke Seydina Limaamu. Yéen itam seen télé bii yal na ko yàlla yëkkati, Média TV, Média Info TV, yal na yëkkatiku, yàlla na ngeen fi ñëw ay appel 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 appel. Moo tax Seydina Limaamu ma ne ko woon leeruk Seydina Limaamu Laay gii, leeruk Seydina Limaamu Laay gii am na junniyaat ci xunta mi ci Ngor. Bu guddi jotee muy wër duniya bi di xool fu mu war a juddu moom Seydina Limaamu. Ñun jigéen ñi yeewu leen, yeewu leen, ñu roy ci maam Kumba Ndooy Laay. Maam Kumba Ndooy Laay mel na na mu waroon a mel baam yaa Rasulullaay. Xeer yi dañ daan teral Seydina Muhammad.
Ba bu ca tegee tànkam ba mu daldi cay marqué Moustapha. Boo demee ci xuntamaay fekk fa basu Seydina Limaamu. Macha Allah, ci kaw ci kanam.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañu. Mu mel ni xol yi fees na, mu mel ni macha Allah, yaa booy sa kàddu mënu ci woon a ñàkk, lii mënu woon ñàkk. Donc kontaan nañ, xol yi sedd na, macha Allah, loolu rek lañ mën a wax, amatuñu lu ñu wax, xol yi sedd na, yëkkati na baat bi. Yaay booy, ñu ngi lay ñaanal Yàlla wéral sa baat te Yàlla wéral say cër aussi, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi njaboot gi aussi ci sa kanam. Kontaan nañ, macha Allah. Ok, ñu ngi fii ci xuntu bi comme ni ñu ko doon waxee rek avec Média Info TV, ànd ak yéen fii ci Ngor, fekk fi suñu yaay joo xam ne macha Allah, foog ñu waxtaan ak moom ndax macha Allah, yaay booy, yaa ngi jongama loolu kaar tubaar fakal la. Yaay, lan nga yëg tey ci bisu wooteeg Seydina Limaamu bi di 145e édition? Donc lan mooy sa teewaay ak lan nga yëg li nga xam te ne bii mooy tax nga gën a mën a am pas-pas, gën a am yaakaar ci wooteeg Seydina Limaamu bi?
Li may yëg daal mooy bés bu ma ba ma demee màkk, li ma yëgoon moom laa yëg tey jii, moom laa yëg.
Di ko leeral bu fi mën a ne la mu wax yokku ci wàññi dafa ne mën a démb.
Macha Allah, mu mel ni suñu yaay dafa ànd ak émotion. Nee na moom bi mu demee màkk, li mu yëgoon bis boobu loolu la yëg tey. Mu ngi mel ni xolam tax dafa tooy. Donc yaay booy, ñu lay ñaanal rek, di sàkk aussi sa ñaan, ndax fa nga demoon noonu, bërëb boo xam ne ñëpp fa bëgg a dem, macha Allah, mu ngi tuur ay xéewal. Yaay, di la masawu. Donc xam naa ne rongañ yi di génn ay rongañu xéewal la, donc rongañu mbégte la, macha Allah, rongañu mbégte la, noonu lañ ko mën a waxee vraiment, macha Allah. Yaay, di la wax rek tey ni nga tuuree ay xéewal nii, kon yëg-yëg bi foor na, yëg-yëg bi foor na. Bësantel sa xol rek nga wax ñu li ngay yëg.
Foor na lool.
Waaw.
Mooy li ma yëg rek.
Ndeysaan.
Bis bu ma ba ma jàkkaarloo yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Loolu laay yëg nii. Te di ñaan Yàlla chaque année ñu dem fa, chaque année ñu koy appel si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laay yëg. Loolu rek laay yëg.
Amin yaa booy, amin, amin. Yal na Yàlla guddal sa fan.